Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte nag comme niñ koy faral di def ak kilifa yëpp. Yaakaar naa jëmm ji ma jàkkaar lool tey ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, keneen la ñuy présenté te ba mu des moom mu di Serigne Abdou Khadre Ndiaye di borom aliwo bi. Nee naa leen nag doon na koo xam ne ku ñu sopp la, ku ñu bàyyi xel, di koy déglu, di koy seetaan ci biir site bi, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax. Waaye laata ma ñëw sama biir programme, Serigne Abdou Khadre Ndiaye, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi lay delloo nuyoo ak ziar. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokki réew mi, waaye mbokki bitim réew, waaye mbokki àdduna. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën a matale ci nuyoo yi. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen, di leen tuubal sunu gëjjee dégg ci jamono yi yëpp. Li ko waraloon yaakaar naa leeral nañ ko ci sunu émission bii jàll rek, muy inauguration daara ji nga xam ne doon nañ ko ubbi fële ci Touba Husnul Maab. Waaye ñoo ngi leen koy jéggalu bu wér-wér, di leen tuubal, ndax xam naa namoon ngeen ñu lool. Waaye waaleykum salaam wa rahmatullah. Badaxtu bi bismillahi ruuxi bi tadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat wa ahya ilahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat. Wal xasri inna linsaan la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Bismillah sëñ Cheikh.
Tarkalla. Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye borom aliwo gi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñu set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, dalalaat la. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam. Su ma ko waxee dinañ ko def ñaari pàcc, dinañ jëm ci ñaan, waaye duñ fa jógee dinañ dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi koy def te kenn weranteetu ko. Xew-xew jamono su ma ko waxee ci mbokku sëriñam si ñi nga xam ne jot nañu dugg vaar ci fan yi, bëgg na ci am lum ci indi leeral, yaatal ci politique Sénégal, dinañ ci waxtaan. Waaye am na leneen loo xam ne dinaa ko laaj, ñu yaatal ci bu baax a baax ci biir réew mi. Acca daa am fu mu bëggoon tey ñu tàmbalee. Yaa ngi liggéey ndombo yu doy waar, waaye ndombo secret bi laa bëgg ñu njëkk a waxtaane laata ñu ñëw ci ndombo kawe bi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ndomba sécurité.
Waaw.
Su ma sañoon duma ci wax, ndax wax nañ ci, waxate ci, waxate ci. Sëñ Cheikh, wax naa ko ay yoon yoon. Ah, àdduna daa yaatu. Waaye liy génn ci internet moom yaakaar naa lépp teg naa ci bët, ndax sonn naa ci lool. Waaye luy génn ci internet, kaaraange maa ci man.
Tarkal.
Yàlla miy dégg nag xam na. Ñi jëflante ñun xam nañ.
Wér.
Sunu yaakaar tey ak ëllëg xam na. Ndax sëñ Cheikh, bis bu ne ma ne la, ku ñaanloo boppam dafa am, ku Yàlla ñaanloo am. Ki Yàlla ñaanloo nag jamono bu ne du yem mukk mukk ci àdduna ak ki ñaanloo boppam.
Wér.
Sëñ Cheikh, sécurité dama cee toog.
Tarkal.
Kum neex na nga toog fële di lekk ba suur, di naan ba màndi, tëdd sa mala, bu la neexee nga toog di ko sikk sàkk. Waaye boo duggee Bawal gi, samay mbokk la ko dalee samay maam, samay baay, bàjjan, nijaay, ba ci samay rakk, kenn nattablewul loolu.
Lu wér.
Ñiñ bokkal dëkk Touba ak ku mën a doon, fu mu mën a bokk, ku ko mën a jur tam xam ñu, bu déggee kàddu yi du ko nattable. Ndax sëñ Cheikh, dëkk bañ dëkk muy Touba, mboolem ku jiite mbooloo te xam suñ jëmm, boo soxlaa kaaraange fii ci man nga koy wut si.
Dafa leer.
Na say at dem ci 100, Yàlla nekkut ci at.
Lu wér.
Sëñ Cheikh, dañ maa liggéeyloo ndomba sécurité. Wax naa ko jamono yële ci ginnaaw. Casamance, seen coow li nga xam ne amoon nañ ko fi, te sunu gaañoo ñu amoon ci ndam lu rëy ci kaw ñooñu nga xam ne daanaka kéemaan la, muy rebelle yi. Lu bëree bëri sëñ Cheikh, buñ ko gañee nañ ma ko sante.
Macha Allah.
Amul benn militaire boo xam ne ñëw nga fii jël si ndomba gi di dem Casamance, génn ñëw indaale gaañu gaañu mustaam.
Macha Allah.
Bakkan moom dama ko jël la, waaye dama ne militaire bu ma ko jox nga dem indaale gaañu gaañu, billahi lazi dinaa dagg sama kurus dem sàmmi.
Dafa leer.
Xanaa nga dajeeg fee benn waaye mu jox la ndomba ne la maay Abdou Khadir. Waaye sëñ Cheikh, Ndomba sécurité yaakaar naa ñëwoon na ci jotaay bi, xanaa sama gars yi dañ ko yóbbu. Mooy ndomba gu ñuul gi, xoolal leen ma ko.
Mu ngi ci mu ngi ne.
Waaw.
Tarkal la.
Sëñ Cheikh, kii ñu bari xàmmee nañu ko.
Mu ngoog de.
17 gaw la. Ku dul président Macky Sall wala ngi jiite lum néew néew mbooloo, takk 17 yi dara wërut. Ñi ngi ciy liggéeyal ñëpp, man maa lay tànnal looy tëj. Ñi ëpp lu ñuy tëj weesuwuñ 9, kenn du àgg ci 10. Kon kii xam nga ne sécurité am foor na, kawe na.
Tarkal la. Kaaraange bu wóor.
Man mii nday mbil gi di ko liggéey, amuma fitu takk 17 yi. Ay jamono ci ginnaaw tuuti, buñ delloo ci ginnaaw feebar bi fi nekkoon, lu bari damay génn fàtte sama masque, kii lay def masque.
Moo wóor de.
Waaw, léeg-léeg ñu dem ba ci yoon ne soo na sëñ sa masque, ma ne ko mi ngi nii, man laa mu dégg na ko mi ngi nii.
Ne ko mu ngi loolu
Moo sëñ masque foofu lay nekkoon, ma ne ko man de sama masque fii lay ne. Sëñ Cheikh, kii tukkil naa ci àdduna, wax naa ko bu yàggut.
mu ngoog.
Billaahi lazi, waxuma ngir bëgg lu neex kenn, Yàllaa ngi may dégg te nitu Alxuraan la. Billaahi, semaine bii ñu génn, sëtu sëñ Mbàkke Buso ci jëmmi boppam jox naa ko. Mu woo ma ne ma Abdou Khadir, ma ne ko mu ne ma ndomba gii li nga ciy laaj dafa ndaw, day ci laaj 100 000.
Tarkal la. Mu ngoog.
Dund ci lu bari. Sëñ Cheikh, dama waxoon ne képp ku ko am, ku la xeex nga wàcc, dinaa sàmmi. Sëñ Cheikh, ndomba gi képp koo xam ne am nga ko, déglu ma kenn tooñ, waaye sëñ Cheikh boo tooñee du mujj fenn, waaye déglu ma ko kenn nag ndax Yàlla bëggut kuy tooñ.
Kon mu ngoog, loolu leer na nañ.
Sëñ Cheikh, ku ko am tukki la àdduna te du mujj fenn.
Tarkal la. Mu ngoog.
Bu la jiit fettee jaana la màtt, kaay ma delloo la, xamal ne xam ma dara. Naa ci yem foofu. Ndomba gi sëñ Cheikh buñ ko waxtaanee mu lekk suñ temps xaju fi.
Mu ngoog. Acca, pour ñi nga xam ne bëgg nañ ko te jotuñ koo am, ndax mën naa ne lu baax kenn du ko waaj, fexe leen ngeen jëflanteeg moom ngeen am ci ndomb googu. Li dëxa ñëw ci biir bëri na ci secret, waaye dama ñëw ci beneen bi bu doy waar boo xam ne nit ñaa ngi koy waxtaane fu nekk, mu ne ndomb kawe gi.
Sëñ Cheikh, est-ce que jar na waxtaane?
Jar na ko, daam ñoo xam ne mosaguñ te bëgg nañoo mos.
Jëru ko, nit ñi dangay wax ba sonn.
Mosal leen rek.
Kon bismillah.
Bismillah.
Ñi ko amagul nag moo tax ñuy waxtaan de, waaye ñi ko am moom taxul ñuy waxtaan.
Xam nañ ko ba pare.
Sëñ Cheikh, ndomba gi ñi ko xam am ko kenn sonnatut ci àdduna.
Déedéet.
Billaahi, ku ko am di sonn wala nga am ko nekk ci benn réew la nga doon wut amoo ko, wooteel
Loolu dafa leer.
na leen woo. Heure bu leen nit wooyee ne leen Abdou Khadir ndomba gi mu doon wax maa ko jël gisuma, billaahi ba ma ko waxee dinaa sàmmi.
Mosta am fii.
Sëñ Cheikh, kii saaru Bàqara balaa daraa xew ba mu jeex tàkk mi ngi ci.
Ponkal mangoog.
Ñi jàng xam nañ ko, dañoo tudd saaru Bàqara rek, aaya bu ne lañ ciy boot.
Cey.
Ku jëloon saaru Bàqara teg na le, aaya bu ne lañ ciy boot, buñ la ko joxee yow sa àdduna dootoo ko waxati.
Leneen la ñuy waxate, waaw. Doomu gaangoog de.
Sëñ Cheikh, bootu yi ci kaw kuñ ci joxoon nga yam ci benn bootu képp mu defar sa àdduna.
Macha
Liggéey bu mettee ngi. Sëñ Cheikh, kii ku ko am kenn mun laa tee kawe, force la, Yàllaa ko dogal te may nañu ko.
tarkal la. Mu ngoog. Kon mu ngoog. Leer na nañ.
Sëñ Cheikh, kii ku ko am bërëb bi nga nekk da nga yëkkati ko ba jaaxal ñépp. Ku ko am kenn mun laa tee am, kenn mënul ci yow dara, kaaraangeen ci ba mu doy sëkk. Xam nga lu ci neex fa laay tëjee, ndax sëñ Cheikh ndomb yi ba ma ko toppee day yàq sama jotaay te waxtaan naa ci, waaye fi ma koy tëjee mooy ki ko am bu ko neexee ak bu ko naqaree yépp day gudd fan incha allah.
Émission bi kii ëpp naam. Waaw. Tarkal. Kon mu ngoog. Acca, yaakaar naa dégg ngeen fa Sëriñ Abdou Khadre jeexale ni ma ko waxee. Ndomb yooyu ngeen di gis nag, fépp fu ngeen natt njariñ li weesu na ko. Pour ñi nga xam ne amaguñ ko, fexe leen ngeen jëflanteeg moom, di ngeen ci gis lu gën a kawe seen njort, seen xol daal dina sedd guy ni ma ko waxee saa su nekk. Waaye dama ñëw ci feebar yi, lii di hémorroïde sonal na nit ñi de, dellusiwaat ci rek ndax xam naa yaa ngi ci def résultat yi kenn werante wut.
Jërëjëf sëñ Cheikh, wax nga feebar boo xam ne nag dañoo waroon a bàyyi yi nga jot a waxtaanee yépp ñu taxaw ci def ko émission bi, ndax Sénégal moom xamuñu luy hémorroïde ba tey jii may wax ak yow.
Sonal na nit ñi de.
Mi ngi ciy rey lu bëree bëri. Boo demee ci lal hôpital yi, hémorroïde li muy xëy di rey par bis amul benn feebar bu koy rey te xamuñu ko.
Bari na. Cay.
Léeg-léegi nit ñëw fi ne la damay toog 10 fan benn yoon laa ciy dem duus, loolu xam nga loolu naka la mën a baaxee ci wér-gu-yaram?
Doy na waar. Musiba la.
Ngay añ di reer di ndékki, 10 jours benn yoon toilette. Loolu mënut a baax ci wér-gu-yaram.
Déedéet.
Góor ñu bari ñi ngi faju néew kàttan moo leen ko teg. Jigéen ak góor ñu bari ñi ngi faju wàllu ñàkk am doom, hémorroïde moo leen ko teg.
Cey fu ñu jëm ci hémorroïde.
Day yàq buteetu njurukaayu jigéen, dafay yàq man yu góor, day rey it ay siditam. Feebar la boo xam ne daal mi ngi rey lu bari. Képp koo xam ne nag da nga toog ñaari bis doo dem toilette, demal nga faju ji, wala kon léegi tey nga dem Bàqee wala Mbusoobe wala Yoof, dem leen faju ji.
Tarkalla.
Hémorroïde baaxut. Mook siti. Sénégal moom dañ koo négliger lool te mooy feebar, mooy ndey jàngoro yépp. Siti ak hémorroïde. Ku ko am jugal faju ji ko. Waaye Sëñ Cheikh, ñoo ci am saafara. Da ngay jël si bis bi tàmbalee dem toilette ci bis bi. Bis bu ne boo jëlalee dem toilette ma delloo la sab xaalis boo bëggee.
Tarkalla. De leer na.
Toogal 15 fan ak 5 doo dem toilette, kaay ma jox la ko ci bis bi laa ngay tàmbali.
Takk baa ngoog de tout am te bëri solo.
Kii ma ciy liggéey Sëñ Cheikh, te liggéey bu simple la, amul ay baxal ndox di jël temps yooyu yépp. Nii ngay def sa loxo rek maq naan ndox mu jàll.
Cofal rek, cofal rek maq naan. Tarkalla.
Sëñ Cheikh
Mu ngoog.
dafay dindi hémorroïde. Ki ay bëtam lëndëm daf koy faj. Ki nga xam ne day tuur ndox lu bari daf koy faj. Ki nga xam ne dafa amee siti daf koy faj. Ki nga xam ne dafa amee estomac daf koy faj.
Leer na. Mu ngoog.
Ak mboolem xeeti jàngoro yu biir yi da koy faj. Ki nga xam ne nag moom dafa wut àppati du lekk daf koy faj. Boo ko lekkee nag booba ngay noppee desalati nag yow boo defu ndànk.
Tarkalla. Kon bu ngoog.
Xanaa nga doon nitu Yàlla koo xam ne da ngay limité sa lekk.
Kese.
Boo dee nitu da nga lekk ba waa kër gi tiit, day may àppati nit.
Tarkalla.
Kii bu la dara jotut sëñ Cheikh da nga ko war a jël. Ku ko mos nag ci bis bi boo su gisul sa bopp wooteel ñi delloo la sa xaalis. Billaahi man Abdou Khadir maa ko wax. Ci bis bi laax de, waxuma da ngay jël 3 fan, boo ko jëlee ci bis bi boo gisul sa bopp wooteel ma delloo la sa xaalis.
Mu ngoog, leer na.
Incha allah.
Kon moo gis ngeen sunguf boobu mu leen doon wan, mën naa ne leen tuut te bari njëriñ mu ngi noonu. Ñàkk koo mos daal wóor ni ma ko waxee saa su nekk. Aja, waaye lu bari dañ ma ci am luñ ma ci àggee. Lan moo waral doo waxaale lii di liggéey?
Sequma ko kenn. Sëñ Cheikh, kuy ñàkk fayda nga dem ñàkkal fayda sa bopp, wala nga dem xooli sëriñ ya ñàkk fayda nga ànd ak ñoom ñàkk fayda ci àll bi.
Maanaam.
Ñi ma xam xam nañ ma. Duma business kat de, ñaan wekkuma ci dara. Ñi ma xam ba ñëw ba sama bërëb, ñoom xam nañ ci dara. Sëñ Cheikh, su ma doon ab business kat Dakar gii laay ñëw toog.
Lu wér.
Tooguma fi de. Déedéet. Amuma boobu temps sax. Beneen bi ci des, gis nga sëñ Cheikh kii juróomi isu bu bàqara mi ngi ci biir. Ak leneen ak leneen ak leneen. Loolu nag boo dajee ak maaraab tappalekat bu ñàkk fayda, comme bi ma doon junju léegi, kii bu ci liggéeyee benn da koy copier 100 teg ne copier. Yow fi ne kii bu fekkoon tey ci misaal 10 kayit la, paas bu ne lu mu lay dikkee aw 5 dërëm. Kooku kon boo xoolee ndomba gi mën nga koo copier ci 300 francs. Kooku bu jaayee ndomba gi 5000, est-ce que perte na? Perto. Ndax da ngaa copier dong di aw 300 nga ci fay di. Boo ko ëwee di ko joxee 5000, loolu ça affaire la, perto di, da ngaa gagné.
Lu wér.
Man sëñ Cheikh, ku ma jox ndomba bu la neexee su ma liggéeyee ba noppi du ma ëw, ma jox la nga ëwal sa bopp. Képp ku gis copier bu jógee si Abdou Khadir, billaahi dinaa sàmmi affaire tappale yooyu.
Loolu moo wóor.
Sëñ Cheikh, liggéey lu mu rëy rëy, même bu laajee jël weer, weer laay jël liggéey ko.
Moo wóor de.
Waaye ay copier yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci.
Leer.
Nekkuma ci de.
Mu ko.
Lu wér laay liggéey, damay jël sama temps toog bind. Beneen bi ci desit mooy lu may dox di ñàkk fayda di waxaale bu liy jàllee.
Kaay ma defal la, boo gisee dama lay delloo sab xaalis.
Loolu kay yombut ñu koy def sax.
Su ma si bëggee toog di waxaale ma ñàkk fayda di. Giiru dund laa leen waxoon. Bu nit ñëwee sëñ Cheikh na la Abdou Khadir miy lekk sama xaalis, sëñ Cheikh dimbal leen ma ngir jëmm sëñ Tuubaa, gëstu leen ci internet ba fu mën a doon, bu leen ko nit waxee woo leen ma. Képp ku def ak man émission nit wool na la Abdou Khadir fajulu ma delloo ma sama xaalis, soo ma ko waxut Yàlla nañu Yàlla àtte man ak yow ëllëg.
Gisaguñ ko fii de.
Kum neex ma génn résultat yi fii ci téléphone bi.
Mu ngoog.
Sama waa ji toog nii léegi dama ne ko xam nga ma bu baax de, lu ma la wax nga gëm ko, mu ne ma yow kay loo ma wax gëm naa ko.
Leer.
May génn mu ne ma jërut génn, waaye teewut ma ne ko force laa koy génne. Ma wan ko benn waay mu ne ma sëñ bi lii lépp da nga ko delloowaat ci noonu, ma ne ko waaw.
Cey jaru ko, leer na.
Bu leen neexee fii ma génn ko.
Mu ngoog.
Sëñ Cheikh man ku ma jox ay millions bu sa aajo fajul ma delloo sa xaalis, damay faj lépp nag, garanté wu ma ko. Wali yi fi newoon di borom buntu tariixa yi amut kenn ku ci toogoon di faj lépp. Yàlla mi mën a faj lépp fajut lépp. Waaye sëñ Cheikh su ma mënta faj lépp it war a am fulla ju toll ne ku fajul ma delloo la lañ fi joxe woon.
Lu wér.
Ñàkk doomu aadama bu ma dugal sama biir bi borom aajom daa faju, te luñ ci liggéey it ci Alxuraan lañ koy delloo.
Tarkal la. Moo wóor de. Macha Allah.
Waaye sëñ Cheikh ndomba gu mën a nit dimbal leen ma nag ci client ngeen di wax ak ñu waxaale wuuma, sequma ko nit.
Kon mu leer na, kon leer.
Lu ma ne nangam laa koy jaay, boo ko amee joxel, boo ko amul demal xool ñi nga xam ne ñoo toll.
Demal seeti feneen.
Ndax xam nga maaraay ay catégorie lañ. Bu dee aw 50 000 am na maaraay yoo xam ne ku leen jox 25 000 sax ñu liggéeyal, demal xool ñooñu. Waaye man duma business kat, dama leen di jàppale rek, waaye ña ma tax a jóg moom du yéen.
Leer. Mu ngoog kon leer
Ndax ñu si bëri ci yéen ña ngeen yaakaar ñoo ma tax a jóg. Ñu si bëri ci yéen laa ne ña ngeen yaakaar ñoo ma tax a jóg.
te yow la fii leer nga wax.
Ndax sëñ Cheikh dañ maa liggéeyloo.
Mu ngoog kon am na solo, jërëjëf. Mu mel ni ni ma ko waxee saa su nekk émission bi du yemoon foofu sax, neex na ba pare. Jàmbaar jooj moo di Serigne Abdou Khadre Ndiaye borom Aliou gi. Acca dama jàll ci beneen, ci sunguf si laa ñëw. Sungufu lonkan bi laa bëggoon ñu dellusiwaat bu baax a baax njëriñam.
Sungufu lonkaan sëñ Cheikh li ma ci am ab kilo la. Xam nga lu tax may leeral na ab kilo la? Ay at laa ko bëgg mënuma koo am. Bokk na ci sunguf ba guy goo xam ne dafay jaxasoo aku daqaar, loolu ñi doonu sëriñ sax xam nañ ne yombut a gis.
Bu de
Bokk na ci sunguf ya, déet baal ma yem foofu sax, léegi tey ma wax secret.
balaa nga kon bugg
Ab kilo laa ci am te ay at laa ko bëgg mënuma koo am. La ma siy jaay tuuti la, fii laa koy wax mu leer. Damay bañ nit jot ci dara naan sëñ bi ba est-ce que ba xanaa leen est-ce que la ma joxoon daa tuuru si yoon weeg yooyu. Lu si waay jot xamal ne tuuruwut, nu mu toll noonu la.
cof su tuuti.
Bu jeexee fa ma ko jëlee amul lenn lu ma jaral delluwaat fa foofu moom. Delluwaat fa moom yaakaar naa su naree am dinaa ñaanal sama bopp rek jéem a xool nu ma jiitu jee, waaye xalaatuma ko.
Doy na waar daal. Yombul de pour ñu am ko.
Fa ma ko wuti jee àll boobu sori na lool. Sénégal la nag, ndax yenn maara yi naafeq yi toog fii garabi Sénégal yi ñu jël di ko moomale ay male yu kenn xamut, nekkuma ci.
Code la.
Garabi Sénégal gii la, waaye àll ba mu doon moo sori, du ma fa demaat. Sëñ Cheikh lonkaan mooy garab gu bàyyiwul dara. Sunguf la boo xam ne kuñ ci jox bu la fekkee ak rab daf koy faj, bu la fekkee nga umu tëju daf koy faj, bu la fekkee nga tëju da lay tijji,
Ubbi la. Tijje.
bu fekkee sa yaram it bari ay gàllankoor mu dindi ko ba mu set. Bu dee bayra nga bëgg, wërsëg nga bëgg, am na yuñ koy booleel. Suukar la ak xorom, loolu moom xanaa ñëpp am nañ ko, jafewul fenn, xanaa du ci réew du ci bitim réew. Wax la naka lañ koy jëfandikoo, danga gis sa bopp. Boo gisul sa bopp wooteel ñu delloo la sa xaalis.
Tarkal la.
Foofu laa ci yam.
Kon acca sunguf saa ngi noonu to yéex rek da ngay ñàkk, ndax xam naa lim ci am mën naa yàgg waaye mën naa ñàkk a yàgg. Fexe leen mu compal leen ci, ndax compal leen ci laay wax na mu fexe ba am ko doon na loo xam ne jafe la, waaye ay ngëneel rek ñoo nekk ci biir. Acca damay ñëw ci xew-xew jamono mu di actualité. Ah, xam naa ump la, am na ñu fi jot a jaar VAR ndax bëri na fi. Lan ngay wax ci sa mbokk Serigne Sos?
Sëñ Cheikh, man de sëriñ bay dem vaar ak ba demut vaar sama yoon da caa nekkul. Waaye li leer te leer mooy wax naa ko, bii mooy ñeenteelu yoon wala juróomi yoon ma wax ko. Wallaahi Yàllaa ngi ñu dégg. Bépp maara buñ kalaame fii ci man, andil ma ay preuve, Ngay lekk alalu nit ñi te fajaloo leen. Yow boo amatee client man dinaa sàmmi.
Nooy def?
Sëñ Cheikh kii
Mu ngoog de.
li ma ciy jàng bu ma ko ci jàngee, billaahi ku ma ci tëj nga tëju.
Kat mu ngoog de.
Lii rek nag moo ma jaral nag yàq mbirum nit, tëj ko ba dootul am. Lii du ma la yàq sax ngay bañ a am wërsëg de, sa wërsëg sama yoon newu ci, waaye client laa lay xaj. Métier bi kenn du ko yàq.
Du liggéeyati de moom. Comme client kay du liggéeyati moom.
Ah, xanaa mu jéem a bàyyi wala mu dem jaayi géej ji wala yéer rek, waaye métier ñaan moom dootoo ci tekki moom.
Xool leneen. Doy na waar.
Dama ko waxoon nag ñu naan wax na ko, wax na ko, est-ce que dana ko def naa man day wax day xumbal ak nangam, yooyu yéen a ko tal, man dépassé naa foofu. Wax naa ko bu yàggut, fay naa ci koo xam ne Faal la sant, na leen aw turam boo ko doon bind xayin ngay tàmbalee. Keroog bi ma koy def sama journaliste laa woo mu toog, bi ma ko waxee sax moom da doon ree, ma ne ko bu génnatee ci internet ma dagg sama kurus, billaahi booba la gëj a génn ci internet. Fay naa ci keneen koo xam ne Jóob la sant, aw turam boo ko doon bind a ngay tàmbalee. Ba ma koy def moom it du journaliste, waaye sama xarit laa ne kii dootul génn ci internet. Boobaak léegi lu mu néew néew war naa mat 8 mois déggatuma ko ci internet, te su ma si gisaatee nag dagg sa kurus. Loolu du nekk sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh nu ñuy xeexee nu ñuy yàqee dama ko man bu yàgg te asraaruma, ndax Saalum laa yaroo, fa laa jàngee, jaxasoog séeréer si, xam naa lu bari sëñ Cheikh door a ñaan.
Mu ngoog.
Billaahi la si
Loolu moo wóor de.
sëñ Cheikh
Fu wóor nga toog.
mara bu àdduna nax ba nga taxaw di diiranteeg man mi mbagg, wala ma naan mën naa laa duma nga mën na ko mënuma ko, dinaa su ma la ko waxee timis gee dana la fekk ngay jooy. Ndax duma nit moom moo ma gën a yomb ci naanum ndox. Soble bu xonq bi dama ciy liggéey dara fëtam ko ci doom bu tàng, billaahi. Ay sëñ Cheikh, sëñ Cheikh buñ ma wax loo nañ bàyyi caaxaan yi.
Xam-xam moo wóor. Kon mu ngoog. Kon nañ moytu bàyyi caaxaan yi.
Li ma ci gën a naqari ba gën ma cee naqari nag mooy en tant que nga ne kilifa nga, kilifa sayxul asraar nga, fen sa fen yi tooy xepp, diw day gañ a diw. Yow la nga wax dara nekku ci dëgg, nga génn di defaraat ak a lay ak defi yëf lam layam layam di wax yu kenn xamut. Ñu ne déete waaye nga naan diw ak diw gis naa ñu may ñaanal ñu may ñaawal, waaye buñ moytuwut.
Di tëkkoo waat.
Man de xuma buñ moytuwut, xuma buñ moytoo, waaye man vaar moom sama yoon néew ci. Waaye bu la àdduna nax mukk daal, bay boo ñaan sa kem laay kàttan ba buñ indi sa vidéo fii ci man ak preuve yuñ la jox yuñ ma wan ne lekk nga xaalis te fajoo. Billaahi boo génnatee ci internet sëñ Cheikh, sëñ Cheikh du ma ne sëñ Cheikh nañ jàll ci leneen.
Daa mel yaa ngi artu de. Yaa ngi artu de. Kon mu ngoog. Kon gaa yi xam leen seen bopp ndax Sëriñ Abdou Khadre mii am na yoo xam ne du bàyyi mu jàll de mu ngoog. Balaata may ñëw ci politique na ma naan lan nga gis ci réew mi.
Sëñ Cheikh réew mi dama man boo sama xalaat bay boo kenn ko dañu mujj laa jox li nga fi am rek.
Te waay
Ah, fi lañ toll.
waxi séddoo yooyu xaw ma nu mu fa demee.
Ah, bay boo jëm koo séddoo de, man de loolu laa gis wax dëgg Yàlla.
Day dawaat.
Kenn ko ne daal xool loo fi am ñu jox la ko. Ndax réew moo xam ne sëñ Cheikh jëmul kanam day jëm ginnaaw. Réew mi bu taxawoon fi mu taxaw sax ñu ne tantan. Sëñ Cheikh caaf njóobeen yi laay njëkk a kaasal seen doliyaas.
Waaw.
Dërëm amoon na fi, kañ lañ ko gëj a dégg? Caaf ñaar dërëm sax déggatoo ko.
Mukk.
Ndox pour nga naan da doon jar mbuus ñaar dërëm, foo ko déggati?
Ñaar dërëm.
Te yi ma wax mooy yi waroon a gën a mën a yomb. Diw doon na fi jar liitar ay 400, 450, 425. Léegi daanaka mi ngi dem ay 1200 kii 1300. Ceeb sëñ Cheikh fi mu ne kilo bi mi ngi jar 400 te doon na fi jar ay 50, 300.
De
Bi mu demee ba seer sax ñu ñuy naan nangam ak nangam mi ngi woon ay 300, 325.
moom kay xam naa jóobee ni duñ la wax dara ndax li nga tudd moom daa gën a yokk.
Léegi
Ceeb dëwlin moom yokku na.
waaw, léegi mi ngi ci 400.
Yaa ngi jooy de.
Ba ci matériel yi ñuy soxla pour suñu liggéeyukaay léegi amul lu ci yokkul.
Waaw.
Takk meew dañ la ko doon jaay 5 dërëm, léegi foo koy gisee te foo tàllew juróom naan jaay meew buñ la mbéjee da ngay këpp.
Doy na waar. Kan
Bamba Fall dara la defut foofu, liggéeyut. Lu mu koy doyee?
kooku sax xam na yàggatu ñëw de.
Dafay defut dara nag, lan la koy doyee? Gis nga sëñ Cheikh, nit koo xam ne poosam la gëm, daa wutul dara pale, wutu fa dara, te loolu la demee. Ndax léeg-léeg dama koy xool moom yàgg sax, man daal damay bëgg da dugg ci biir suuf benn yoon.
Nit koo xam ne yow bu njëkk yaa ngi toogoon fii naan Sonko nangam di kaasa Sonko kenn waru ko tey yow man àdduna sëñ Cheikh àdduna lëndëm na te doy waar.
Politique daal mooy loolu.
Idriss Seck lu ko Macky Sall doy am na xam-xam ba mu doy sëkk waaye doywu ko dara. Ndax xëy na comme ay waajuru jàmbur la mënuma cee xóot. Ay jikkooy bàyyi jàmbur moom du ma toog fii di ko tudd. Waaye en tout cas doywu ko dara. Lu mu koy doyee? Waaye pour nga xam ne moom mi nga xam ne mooy nday mbili gi liggéeykat la. Sëñ Cheikh demal ci àll bi. Léegi dëkk àll yi foofu dem fekk fa télé courant. Foofu moom wax dëgg Yàlla ngàcce ngaalaama liggéey na fi liggéey bu rëy. Ngàcce ngaalaama. Sëñ Cheikh xam nga lu tax nag man la réew mi dañ ko waroon a séddoo? Comme li fi nekk ak liy ñëw man dara laa ci amul yaakaar. Beneen bi ci desaatit mooy sëñ Cheikh yëngal yi ci biir dëkk bi nañ ko wàññi.
Yëngale.
Xanaa li fi jaaroon daa déranger wut. Nit ñi nag ñoo war am fulla ak fayda ci seen bopp. Bu fekkee ñiñ topp seen ginnaaw bàyyiwuñu xel bakkan doomu aadama du dara ci ñoom, ñoom ñu xam seen bopp. Te looloo am nag. Waaye sëñ Cheikh nañu dimbale seen bopp xam ñooy ñan.
Lu am solo.
Man moom am ma ci xalaat, bu dee sama xalaat daal yaakaar naa nañ ko séddoo rek. Man moom sama wàllu ma dem xool nu ma toogee ak moom Touba rek.
Foofu nga toll ci réew mi.
Waaw, bu ma dee def sama daaj ma def sama daaj, bu dee dama ciy bay ma bay ci, loolu daal laa gis moom.
Ah, kon doy na waar.
Waaw.
Mu ngoog. Acca, kon dañuy bàyyi nga tàggatoo tey, ci lan nga bëgg a tàggatoo?
Jërëjëf sëñ Cheikh, xanaa santaat Yàlla bu baax, jëliwaat ci yonent bi, di fàttaliwaat sëñ Cheikh it loo xam ne nu ñu mel moo ñu ko def tey mooy Alxuraan. Moom lañ gëm, suñ lépp it si lañ ko wékk, mooy suñu tiitar, suñu àjjana it ci lañ ko yaakaar. Ba tax na sëñ Cheikh ubbi nañ ci daara joo xam ne ma nga fële ci Touba Husnul Maab, ñu gën koo miine ci Tindodi.
Macha Allah. Loolu tawfeex.
Internat la, externat, mboolem ñu bëgg a jàng. Du daaray murit, du daaray tijaan, du daaray laayeen, du daaray ñaseen, daaray jullit la. Kuy ab jullit ak foo mën a nekk boo ñëwee ñu jàngal la.
Yaa ngi ci biir. Nañ.
Sëñ Cheikh boole nañ internat ak externat. Képp koo xam ne danga see bëgg lu gën a leer nag, dangay woote ci suñu numéro yi ñu jox la numéro daara ji. Boo sa wootee danañ la leeral programme daara ji na muy doxee yépp.
Macha Allah.
Waaye ña nga fay jàngale Alxuraan, programme bi it bokk na ci arabe dañ ko fay jàngale, français dañ ko fay jàngale, anglais dañ ko fay jàngale. Ndax dañuy xool jàng mi nu mu gën a dëppoo ak jamono ñu jàngale ko noonu.
Lu wér.
Dañ leen di yarit yarub lislaam, dañ leen di jàngalit wayi mag ñi, wayi sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, ñoom Cheikh Samba Diarra Mbay ak mbindu mag ñi yépp dañ koy jàngale.
Macha Allah. Loolu tarkalla. Loolu am solo.
Moom xam bu Cheikh Alaaji Maalik la mu Baay Ñas, yooyu yépp dañ koy gëstu di ko dugal ci biir programme daara ji.
Tarkalla.
Ba tax na képp ko ci bëgg lu gën a leer wala koo xam ne jàng daf laa yitteel, yar sunu doom yi jot na sëkk. Sëñ Cheikh xoolal léegi jamono bi ñaata nit ñoo dee ci weer wi ci ay dee yoo xam ne tegul fenn.
Kenn mënu ko lim.
Loolu nag responsabilité Macky Sall mi ngi ci. Ndaw ñi nga xam ne ñi ngi nekk fii ci biir réew mi di fi indi ay jinne, te jinne ku ne xam na ne deret lay dundee, joxuñ leen lu doy. Ndax dangay gis koo xam ne ay jinne lay jaamu ba dajale ci lu bari te lu xaraam la. Xam nga lu mu leen di rayal semaine bu ne benn ginaar. Moo waral léegi-léegi ñu dugg ci réew mi xabtal doomu sëñ Cheikh, doomu aadama naka la nit di jàkkaarloo moom di ko rey, yooyu xel nangu ko sax.
Na waar de.
Ñenn ñi dañ leen a xabtal, ñenn ñi jinne yi rëcc nekk ci biir dëkk bi di taxawàllu ñooma. Nañ dellu ci émission ya ca ginnaaw biñ màggale màggal gu mag ba noppi wax naa ci ne nañ sëñ Cheikh at mii ñu nekk ndaw yu bari danañu ci dee, waxoon naa ko. Bi ñuy door a tàmbali sax sama communication bu njëkk waxoon naa ne yu bari lu muy rey ci tànk lay jaar ak ay put, yooyu yëpp àgg nañ ci. Ma ne bon gis naa bàmmeele ndaw yu bari la ko waral nag man leen damaa gis soyaati ni ñu doon ay gétt dugg ci biir dëkk bi te kenn indiwu leen fi ku dul ñoom.
Bari na de. Am na de.
Nañ leen duma ñu dem seeti liggéey wala ñu dem nekk ci Alxuraan ju leer naa ñi buñ ko mënul ñu xooli luñ def. Kon sëñ Cheikh jotaay baa ngi bëgg a yàgg.
Yëkkati ko mu
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Képp koo xam nag dégg nga fi kàddu naan est-ce que li muy wax ci laa bokk ak bokkuma ci, rawatina bu dee suñ Sama mbokk yi, ku jàpp naan bokk naa ci bokk ci yow laa tàmbale. Waaleykum salaam.
Jërëjëf.